Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal ak Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Kon nag ci njëkk ndokkeel bu baax murid yëpp, rawatina Cheikh Amadou Mountakha li ci bopp bi, di ko ñaan sunu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, mu àggale mboolem ay naal ba ko yéenam, ñaan ak njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp ak nun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Kon ñu ñëw ak yéen ci ñi ngi woon ak yéen ci fi ñu doon leerale jaxasoo wala bokk teggi ni kawlal ci diggante ñaari way dencante. Jotoon nañ ca indi juróom-ñetti tomb, leeral nañ ko, ñu jàll nag ci tomb yi ba tey. Juróom-ñetteelu tomb ci teggin yi nga xam ne mooy teggini kawlal mooy wujubul ghusli min al jimaa, war gi sangu di war ci ñaari way denc saa buñ jaxasoo ba noppi. Sangu war na ci kenn ku nekk ñoom ñaar, donte mën yu génnut. Góor bu sëyee, donte mën yu génn ci moom, teewul sangu war na ko. Jigéen suñ sëyee moom, donte mën yu génnut, sangu war na ko. Muslim solo na jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ida jalasa bayna sha'biha al arba summa jahadaha faqad wajaba al ghuslu wa in lam yunzil. Nee na saa bu góor toogee ci diggante ñaari tànki jigéen wala ñeenti cëram, mooy ñaari loxo yeeg ñaari tànk yi, mooy al arbaa, loolu la jublu. Am nag ñu ko wutee ban na ci, ñu ne mooy diggante ñaari yeelam ak ñaari poojam, ñu ne mooy dañ firé ban na, waaye daal bu fekkee saa li mu jublu rek ci tënk mooy saa bu sëyee soxnaam rek, ci de saa bu sëyee soxnaam, nee na sangu war na ko donte dara génn ci moom. Bu dee Muslim dafa wax ne: isaa jalasa bayna sha'bi al arba'i wa massal xitaanul xitaana faqad wajaba al xuslu. Nee na xarfalu góor saa bu laal de xarfalu jigéen rek sangu war na. Xarfalu góor liñ ci mooy bopp sàkkara bi, xarfalu jigéen mooy buntu pay mi. Saa bu ci bopp sàkkara bi duggee ci buntu pay mi rek, lu nga xam lu mu gàtt gàtt, booba sangu war na. Xam nga ci émission yu wees bi ñuy jàngal li war a sangu, dañ caa waxoon ne ma xibal xasafa fil farji, dañ ko ci limale, mooy saa bu bopp sàkkara fàddoo ci pay rek, donte foofu la ko yemale, sangu war na leen ñoom ñaar ñëpp, donte nag dara génnut. Tirmisi yi moom da ko firi, moom dafa bu dee reewaay bi mu indi mooy isa jaawasal xitaanul xitaana wajabal xuslu. Saa bu njongal góor gi wala boog xarfal góor gi rombee xarfalu jigéen, mooy romb na bunt bi rek, sangu war na. Su fekkente ne mag ma mu kalaf la te jigéen ja di gone gu mësëragut, kon mu kalaf ma rek la sangu war, jigéen ja sangu waru ko, parce que ñoom ñaar ñëpp ay mu kalaf lañ leen, ñoom ñaar ñëpp sangu war na leen ak donte dara génnut. Fukkeel bi ci teggin yi dañ caa wutee mooy na làmboo dara, maanaam bañu summi ko ba set wicc wicc. Waaye loolu nag saxut boobu moom borom xam dañ cee wute, te ñàkk jee sax mooy liñ gën a saxal, waaye teew nag am na ñu ko indi. Xadis bañ cay indi it dañoo wax ne xadis boobu daif la, mooy nekkul xadis bu wér. Mooy ñàkk a sol dara it bàkkaar néew ci.
Bu ñuy jaxasoo ñoom ñaar yëpp summi ko ba kenn desewul dara, bàkkaar néew ci. Xadis bañ cay solo, bañ cay indi dañoo Ibnu Maaja moo ko solo ne yonente bi saa moo wax ne ida ata ahadukum ahlahu falyastatir wala yatajarrada tajarrudal ayrayni. Ñoom dañoo xam ne saa nee na képp kenn kuy sëy soxnaam na làmboo dara, na dese dara ci yére, waaye bu mu ko ra bu buñ rafle ba mel ni ñaari mbaam, maanaam suñ ko mel ni ñaari mbaam ci nga xam ne mbaam du sol tubéy, loolu lañ jublu moo tax mu tudd mu sel ko ci mbaam. Waaye xadis boobu nag dañoo wax ne daif la, mooy nekkul xadis bu dëgër. Kon liñ bëgg a saxal rek mooy sumbi ko ba set wecc ci bàkkaar néew ci ñaari way dencante yi bokkalal. Su fekkee ko nit ki sax nag teggin yooyu ànd ak damm ab gisam ci lépp lu xaraam, bañ koo xool, yëg ci xéewalug Yàlla ci moom, ci jàpp ndal gi mu ko jàpp ndalal mën a denc soxna, ak teewal yéeneem ci ne liñ ci lu mooy doyloo boppam ba du soxla leneen, waaye doyloo it ay soxna ba duñ soxla leneen, ak fegal boppam, fegal leen ñoom it lu xaraam. Subaa nag lam bëgg it ci li yaramam soxla lépp da koy am, waaye ay soxna bi la seen yaram soxla lépp dañ koy mën a am. Su ko defee nag kon mooy Yàlla ak tabbi lu ñu war a tabbi mën na caa bañ a am. Te am na ay téere yu bare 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 yoo xam ne téere yoo xam ne loolu dong lay jàngale, teggi ni ñaar way dencante ci kaw lal bi moom rek lay jàngale. Am na ci ay téere yoo xam ne ci mel ni téere bi ñu tuddee Tuhfatul Arus, moom loolu dong lay jàngale, ak téere bi ñu tuddee Al-Liqaa bayna zawjayni, loolu dong lay jàngale, ak téere bi itam Mutaatul Xayaat az-Zawjiyya, mooy téere boo xam ne loolu dong lay jàngale. Kon la muy tekk mooy islam moom lépp la jàngale, bàyyiwul dara. Ni ko noonu fukkeel baak benn ci tomb yi mooy góor saa bu sëyee soxnaam ci guddi gi dem ba yàgg mu soxlawaat ko, soxla wala sëyaat ak moom benn yoon ci guddi gi, sopp nañ mu jàpp, mu dem tuur ndox jàpp door a jaxasoowaat ak moom. Ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida ata ahadukum ahlahu thumma arada an yauda falyatawadda baynahuma wudu'an fi no anshata fil awdi wala anshatu fil awdi. Yenn saa sax moo wax ne képp kenn ko jotee soxnaam ba dem yàgg mu soxlawaat ko ci même guddi gi, na jàpp am njàpp, ndax njàpp ma dana tax mu gën a sawar, dana ko dolli cawarte ca dellu ga. Muslim moo ko soloo. Waaye ne ci anamu sopp la rek, nekkul lu war, waaye lu ñu sopp la. Maanaam njàpp mi su ko def du tax dara fekk ko ci, maanaam tax bàkkaar ci, waaye sopp nañ daal mu jàpp. Kon nekkul ak war, waaye lu ñu sopp la. Su fekkee ne jàpp, su fekkente ne sangu na ci diggante ñaari jaxasoo yi mën naa am, ca la gëne. Xam nga jàpp la wax, waaye su fekkee mën naa sangu na, maanaam sëy naa moom bëgg soxlawaat ko, sangu doole sëyaat ak moom, su fekkee mën na ko, am na cawarte ga moo gën. Ndax xadis bi Abi Rafi indi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taafa daata yawmin ala nisaihi yaxtasilu inda haadihi wa inda haadihi. Xaala fa qultu ya rasulallah ala tajcalu guslan waxidan? Xaala hada azka wa atyaba wa athara. Abu Daawud moo ko solo. Ne ñu sax tam wër na ay soxnaam, waaye yoon wu ci nekk ak càngaayu boppam. Xam nga sax li tax ñu sañ a nettali ci moom yow tamit te moo gën ci ñu sañ a nettali ci moom mooy suñu Borom da ko moom la ñu royloo. Moo tax lu nekk moom daaw nëbb dara, ndax ngir jàngal jullit ñi. Alxuraan di ko weer di wax biir këram la fa xew yu mel noonu, mooy lu ko war mooy moom lañ teg ci suñu kanam ñu di ko roy. Mais ma laaj na ko yaa Rasulallah, lu teel nga def ko lenn càngaay rek? Mu ne ko def noonu mooy yoon wu ne ak càngaay moo gën a sell, moo gën daaw nëbb daraam, ndax ngir jàngal jullit ñi. Alxuraan di ko weer di wax biir këram la fa xew yu mel noonu, mooy lu ko war mooy moom lañ teg ci suñu kanam ñu di ko roy. Mais ma laaj na ko yaa Rasulallah, lu teel nga def ko lenn càngaay rek? Mu ne ko def noonu mooy yoon wu ne ak càngaay moo gën a sell, moo gën a teey, moo gën a laab. Kon su jaxsoo soxnaam ba nag bëgg a jaxsoowaat benn yoon, sopp nañ bu mënee sangu moo gën, Na ko def door a jaxasoo tam, su ko mënul mu jàpp ci luñ sopp, su ko mënul tamit defaat ga te jàpp sangu du wàññiwul dara. Ah, su fekk bu seeyate moom, maa soo seeyee moom benn yoon bëgg a seeyaat ak moom benn yoon ñaar, soo mënee sangu moo gën door a seeyaat, soo ko mënoon nga jàpp door a seeyaat. Waaye soo ci deful lenn nag mën ngaa seeyaat ak moom ci, waaye boo seeyee moom ba noppi nag moom da ngaa war a sangu moom.
Ndaw si moom aajo mu sangu.
Ñoom ñaar ñëppee sangu, ñoom ñaar ñëppee sangu, muy góor bi muy ku jigéen bi. Fukkeel baak ñaar ci teggin yi mooy dagan na ci ki nga xam ne sangu war na ko mu nelawaale janaaba ja laata muy sangu, maanaam yeexe sa cangaay la lu jiitu waxtu julli bi, dagan na, waaye gënul nag. La gën mooy mu sangu door nelaw, waaye su ko nelawaale ba fajar ba waxtu julli jot mu door jóg sangu door julli, teewut dara du ci fekk. Waaye sopp nañ nag mu jàpp boog balaa nelaw, su ko mënee dañ ko sopp rek moom it, ngir dëgëral xadis bi nga xam ne Omar moo ko indi, ne laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ayanaamu ahaduna wa huwa junubun? Fa qaala alayhi salaatu wa salaam: naam, wa yatawadda in shaa. Rawahu Ibnu Hibbaan. Omar dane ko: yaa Rasulullah, ndax kenn ci ñun sañ naa nelaw te fekk mu yore janaba? Mu ne ko: waaw waaw, waaye nag na jàpp bu ko soobee, na jàpp avant muy nelaw bu ko soobee, waaye bu ko soobee la wax. Ibnu Hibbaan moo solo xadis boobu. Bokk ne li war a sangu it mooy génn ma nii donte du ci sëy, donte du ci sëy. Ndax li sax innamal maa'u minal maa. Kon saa boo xamee ne nit ki génn ma nii te yëg ci bànneex ba mu daa yëg rek, mooy fekk dafay jonjoog jigéen di ci yëg bànneex, wala mu koy xalaat, wala mu koy xool ba mën yu génn ci ànd bànneex bi baax war a àndal, donte du ci sëy, teewu sangu war na ko. Dagan nag ci ñaar yooyu dencante ñu sangoondoo ci lenn ndab, maanaam sangoondoo ci benn sens, ñoom ñaar ñëpp summi ko, kenn ku ne gis moroom ñu sang bokk sangu, dagan na. Soxna borom këram, ndax bu ñu xasee ne fas sëy bi rek, kenn ko ne ci ñoom sañ naa gis léppi moroomam. Borom kër sañ naa gis léppi soxnaam, soxna sañ naa gis léppi borom këram. Moo kon dagan na ñu sangu, ñu bokk sangu ñoom ñaar, ñu ñëpp summi ko bokk sangu, dagan na. Nga xadis bu Aysa nekk ne wax na daanaa sangoondoo ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la mooy tegtal kon dagan na ci lenn ndab la wax. Buxaari yi ak Muslim ko ci solo na xadis boobu. Fukkeel ba ak ñett ci tege ñi li ñuy tudde azlu dagan na. Azlu mooy boo sëyee sa soxna bàyyi bëgg a àgg mu rocc ko tuur ndox mi ci bitti, loolu dagan na. Waaye nag ci sàrtum nag nga di so ca sa soxna ba mu nangul la ko, waaye bu ko nangul doo ko sañ. Kon faaw sa soxna ànd ca nga door ko sañ. Mooy boo jaxasoo moom ba nga xam ndox maa ngi ba génn, nga génn ko tuur ko ci bitti, loolu la ñu tuddee azlu, dagan na ci sàrtu boo ci amee ndigalal sa soxna. Loolu mooy da ca am xàq, ndax loola bànneex lay doon ci moom. Soo ko deful nag kon fa xañ nga ko bànneex booba, moo tax faaw kon dana gërëm loo njëkk loola. Soxna it ba su fekkee bañ doom a tax nga di ko def, sa soxna it mën naa bëgg doom moom, kon doo ko xañ bànneex ba mu ca yëg, doo ko xañ itam bànneexu doom ba ca war a mën a am. Moo tax ñu ne kon faaw nga déggoo ci ak moom. Ngir xadis bi xam ne Jaabir ibn Abdullah moo ko solo radiyallahu anhu ne kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa balaga rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa lam yanhuna. Nee na ñun kat ci jamono yoon saas ni dañ daa def azlu, mooy dañ ko daan def lool, mooy loolu mooy leeral léegi dañ ko daan def ñoom. Yoon saas ni yëg na ko te terewuñu ko, yëg gi ñu ko yëg te terewuñu ko nag moo ñuy xamal ne kon dagan na. Buxaari yi ak Muslim ko ci nekk solo na xadis boobu. Waaye la gën a yey nag te gën a rafet daal mooy bàyyi loolu, mooy mu bakko bañ ko def, ndax ay mbir mooy dafay xañ soxna si bànneex ba mu war a am, muy benn tax bànneex boobu xàqam la. Ñaare mooy da koy xañ bànneex wala boog day wàññi bànneexam, da koy xañ bànneex complètement wala wàññi bànneexam. Ni ko noonu bokk na ci it Mooy dafay dàq maqasid, mooy jubluwaay yi ñu amoon ci denc soxna, jubluwaay da caa bokkoon bari xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bari xeet, ndax yu sax dafa woon ne dee leen denc soxna di ci ami doom, ndax ëllëg bis penc bari sama xeet dama koy damoo ci kanamu xeet yi ca def. Kon amul sikk sàkk ci ne kon bañ ngaa def kon mooy li gën, donc dagan na, bañ ngaa def mooy li gën. Loolu ca ngay déggee ne kon jëfandikoo leneen luy tee am doom, fekkee danga bañ am doom ngir dagan na, muy jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ngir bañ am doom dagan na ci kaw bu fekkente ne, waaye loolu lépp nag mooy li ma wax léegi, mooy bañ ngaa def moo gën. Ni ko noonu sumbi ko ba set wicc itam amuy sikk sàkk ci ne am na ay njariñ. Sumbi ko ba set wicc ci bu ñuy jaxasoo, ndax ñoo ne ca la noflaayu yaram nekk ci tàngooru jant bi nga xam moom la yendoo. Ñaare mooy dana mën a wëlbatiku ndeyjoor càmmoñ nu mu ko soobee. Ñaareel ñetteel mooy dana tàbbal mbégte ci soxnaam, dana mën a bégal soxnaam, dana dolli itam bànneexam. Ku ñu wax Ibnu Mamun dafa ca xasidaam ne: wahdar min al jimaai fi thiyaabi fa huwa min al jahli bi la thiyaabi. Moo ndax na nga moytandi ko di soli sér ci booy jaxasoo, ndax neen jaxasoo di soli sér bokk na ci ak réer ci lu amul benn sikk sàkk. Moom loolu la wax moom: wahdar min al jimaai fi thiyaabi fa huwa min al jahli bi la thiyaabi. Kon Ibnu Mamun moo ko ci xasidaam. Fukkeel ba ak ñeent ci teggin yi, sopp nañu ci ñaari way dencante buñ sëyee ba noppi, kenn ku nekk na wut aw morso fomp li taq ci moom ci sobe, fomp kanamam, sopp nañ ko. Waaye sib nañ nag mu doon wenn morso wax ne kee ca lay fomp, kee fomp ca, loolu dañ ko sib. Léegi mooy kenn ku nekk am morso boppam boo xam ne ca lay fompo, waaye wenn morso ñoom ñaar ñëpp fomp jël leen, loolu dañ ko sib, waaye fomp goon sopp nañ ko. Fukkeel ba ak juróom, xaraam na ci góor muy sëy soxnaam di imaginer keneen. Yaa ngi sëy soxnaam waaye keneen ngay imaginer ci sa xol, mel ni kooku nga koy seqal. Loolu daa xaraam te aw xeet la ci xeetu njaalo la. Sëy sa soxna di imaginer keneen, wax ne sa xel daa ne ci moom, loolu dañuy wax dafa xaraam, dafa xaraam te it aw xeet la ci xeetu njaalo, bàkkaaru njaalo la ci am na woon min anwaa'i zina lañuy wax. Dañuy wax dafa xaraam, dafa xaraam te it aw xeet la ci xeetu njaalo, bàkkaaru njaalo la ci am na woon min anwaa'i zina lañuy wax. Fukkeel ba ak juróom benn ci teggin yi mooy jaxasoo soxna dagan na ci weer yépp, ci waxtu yépp, ci bis yépp, ci saa yépp. Léegi da nga gis ci internet bi ñuy publier di wax naan bis sàngam nañ ci moytoo sëy sa soxna ngir nangam nangam wala weer sàngam, waaye sëy soxna amul weer, weer wu mën a doon dagan na, amul bis, bis bu mu mën a doon dagan na, amul waxtu, waxtu bu mën a doon dagan na, amul barab, barab bu mu doon dagan na, loolu ca mbedd, digg mbedd ma xanaa, parce que yéen ñaar dong ni ci kër gi, bu doon ca ëtt ba sax sañ nga ko, muy ca ëtt ba, muy ca waañ ba, muy ca saal ba, fa mën a doon rek, fu ngeen ko santire rek sañ ngeen ko defe foofu. Li fekk nag keneen néew fa, waaye su fekkee li fekk yéen ngi wéet daal, yéen ñaar fu mën a doon dagan na. Lu dul nag muy ci jamonoy baax, bu nekkee ci baax day xaraam nga sëy moom, wax nañ ko ci teggin yi ci gannaaw. Boo nekkee ci nifaas mooy dafa am doom te setagut, ba tey day xaraam nga sëy moom. Xaraam na it bu fekkee da ngaa ne ci da ngaa armal aj wala umra te jeexalagoo, day xaraam. Ak jamonoy koor ci bëccëg bi, bëccëgu koor. Bu dul yooyu rek, bés bu mu mën a doon ak waxtu bu mu mën a doon ak heure bu mu mën a doon ak Barab bu mën a doon dagan na. Sopp nañ it, bokk na ci teggin ngeen def ko fu suturlu, mooy foo xam ne kenn du leen gis, duñ leen gis, duñ leen dégg, duñ la gis, duñ leen dégg, moo foo xam ne duñ la gis, duñ dégg dara luy jóge ci yéen, duñ ko dégg. Loolu luñ sopp la su mënee nekk. Loolu dañ ko dégg ne waaye xaraam na it sëy sa soxna kon ci kanamu keneen kuy gis, mën a kuy xool mu kalaf. Léeg-léeg na nga gis koo xam ne day néew doole, këram benn néeg fa am, mu bokk ko soxnaam ak i doomam. Kon lañ cee sopp mooy balaa séq moom na bàyyi ba doom ya nelaw, waaye bu mu sëy ak moom ci seenu yeewu. Su dee mag mu nelawul la nga di ko def ci kanamam, day xaraam. Su dee mag muy nelaw dañ koy sib. Su dee gone gu nelaw si dañ bu xamul ko dara dañ koy sib. Kon moo dañ ca soxla sutura. Sutura. Bokk sa soxla yépp mooy de sëy kenn sa seen soxna sa teewee ko mooy daxar dañ ko tere. Maanaam sëy sa soxna ci teewaay seen soxna mooy yaa sa soxna yépp yenn bokk lal ngay sëy kenn ci ñoom, loolu dañ ko tere. Tëdd nag ñoom ñëpp nag ci benn lal ci lu dul ngeen di sëy nag dara néew ci moom, donte sib nañ ko nag, donte sib nañ ko waaye dara néew ci. Waaye sëy ak kenn ka ci teewaayu ka ca def moom it daa xaraam, ndax buñ ne ci teew ak mu kalaf dañ caa yemal mu kalaf mën na doon góor wala muy jigéen, moo xam sa soxna la, moo xam du sa soxna, moo xam lu mën a doon ci yow rek, mooy sëy ak sa soxna ci teewaayu keneen, surtout muy mag, surtout muy ko nelawut, dañ ko tere. Waaye bu dee mag muy nelaw dañ koy sib, ndax mën naa yeewu ci diggante bi. Te loolu sax ci teewam sax muy nelaw xëy na loolu koy war, ngant koy war mooy li ma wax léegi. Borom kër bi nga xam ne benn néeg la amagul ci këram, moo soxna ñoo ko bokk, ay doomam ne ñoom ñëpp ñoo bokk néeg bi. Kon du bala koy sende mooy na néeg bañ nelaw mu door a sëy soxnaam. Kon yëpp dafa bokk ci nga xam def na ko sàmmante ci diggante ñaari way dencante. Bokk na lañ taamu it mooy booy sëy moom jépp wax, mooy ngeen di waxtaan waxtaan boo xam ne day gën a yokk seen bànneex, dagan na. Waaye bu mu doon a wax ju xaram lu mel ni saaga, lu mel ni saaga wax ju wax wala wax ju ñaaw ba mu ëpp, dañ koy tere moom ci sëy lu dul sëy lépp dañ koy tere. Waaye nag jépp wax joo xam ne su ngeen koy waxtaan day doon waxtaan wuy jeqe seen bànneex ci biir sëy bi, wala ni gën a yokk bànneex, loolu dagan na. Bi wax jamono yi ngay sëy ak moom nag, na nga moytoo xool fa, na nga moytoo xool kanam, ndax di sëy moom di xool kanamam wax nañ dana waral ba su ca doom juddoo silmax. Loolu Sëñ Tuubaa indi na ko wax ne Sidna Ali la ko yéen saasam digaloon. Dafa amoon ab seet, mu ne ko saabu seet bi ñëw, bu ñëwee na nga teg sa loxo ci boppam jàng suurtu Yaasin ak nangam ak nangam, nañ ko jàppal njàpp ma nga wis ko ci ponk néeg bi, dégg ko Sidna Aliyu ne ko ci weeram mu njëkk na cay moytu lu forox lu mel ni vinaigre ak soble wala lépp loo xam ne lu forox la, na koy moytu ci weeram mu njëkk. Ne ko Sidna Aliyu bul jaxasoo sa soxna ci ñeenti tànk. Ñeenti tànk mooy ni bàyyi ma di taxawee, mooy sa soxna def noonu nga sëy ak moom, nga jàpp yi naan sëy ak moom, nee na bu ko def ndax day niru jëfi mbaam. Loolu xëy na luñ ko jagleel ndax gaa yi baax day am lu leen jagleel mbaa luñ leen tere, waaye taxut nag mu doon lu aay, ndax ni mu waxoon léegi ci gannaaw ne an na surtout ji suñu Boroom wax mooy position bu mën a doon dagan na, li fekk rek yaa ngi sëy moom ci pay mi ci kanam la. Ne ko it bul jaxasoo di xool awraam ndax dana waral su ca doom juddoo silmaxa. Ne ko nanga moytu di sëy ak moom di wax ndax dana waral su ca doom juddoo lu du mën a wax. Waaye ba tey moom tekkiwul ak ñàkk dagan, Teewul waxtaan moom dagan na ci biir ci lépp lu jaxe seen bànneex. Kon su ko defee yaakaar naa ne li ñu doon jàngale kon ci teggini kaw loolu def naa leer na. Lépp yu ci ba dañ doon coos rek na ndax bañ a wax lu safaanu teggin, waaye teew na wax nañ ko wax xam ne jamono ku ko dégg ko nekk dana leer ci sa bopp. Kon ñu teg fa suñu baaraam incha allah ba desuwaat ak yéen ëllëg ci beneen tomb, ñëw ak yéen nag ci ñaanu bis bi. Ñaanu bis bi tey dafa bokk ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yaxsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Mooy yow sunu Boroom, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma musal ci xam-xam bu amul njariñ, musal ma ci xol bu la amuwut ragal Yàlla, musal ma ci bakkan bu dul suur mukk ci dunduk àdduna, musal ma ci ñaan guñ dul nangu. Loolu mat di ñaan la. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sababu naasi fusuqun wa xitaaluhu kufru. Nee na saaga nit ak kàccoore la, xeex ak moom nag kéefar la. Kon saaga ab jullit dafa war, moo tax ab jullit dafa war làmboo teggin, te saaga ñàkki teggin la. Moo tax man saaga nit ñi ak kàccoore moo caay-caay la, waaye xeex ak moom nag ak kéefar la. Sababu naasi fusuuqun wa xitaaluhu kufru. Abdullah ibn Mas'ud moo ko indi. Ash-Shaykhaan ñoo ko solo, mooy Buxaari yi ak Muslim. Nuy ñaan li gën ci nun Yàlla na ko suñu Boroom defal te def ko di koy lu nu gënal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.